مدى لنا الإسلام والكفر معا وبالنصيحة لكل سماء يقول.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waa mbokki àdduna, mbokki Sénégal, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay rek. Da leen di présenté seen site bu bees bi nga xam ne mooy Jazboul.net. Waaw, bala ñoo dugg si biir waxtaan wi, dañ leen di fàttali ngeen abonné ba si cloche bi, bépp vidéo ba xamante ni rek incha Allah dugal nañ ko, dina mën ko teewlu foofu nga xamante ni mooy sa téléphone ak foo mën a nekk si àdduna bi. Ndax jamono ji ñu toll nii, Jazboul.net dafa nekk site si biir site yi, ndax tolluwaayam, liggéeyam ak jaar-jaaram ak xarañteem ak ndaw yi nga xamante ñoo si nekk, moo tax maanaam liggéeyam di gën di avancé. Waaye dañuy bëgg rek lépp loo xam ne dañ koy def rek, dañ koy partagé ak waa Jazboul.net. Waa itam li nga xamante ni mooy émission bees bi nga xamante ni moom lañ leen bëgg a indil, muy émission jotaayu xasida. Maanaam dañuy dem di fekk si kuréel yi nga xamante ni ñoom répété xasida yi nañuy nekk, ndax jamono ji ñu toll xasida yi rek moo ñu mën a dimbali, te xasida yi rek moo am njariñ. Lu dul xasida yi amul njariñ, boo si nekkee wallahi da nga koy rëccu rek. Kon nañ jël lépp rek jox ko xasida yi. Waaye itam li nga xamante ni mooy kuréel nag, gis nañ ni tuutànk yi bëri léegi dañoo jël soobu si kuréel. De dayoo kuréel dëgg-dëgg ñu bëri xamuñu ko, ndax cosaan yi ñi nga xam ne ñu daan jàng, ku mel ni sëñ May, ay ñoom Serigne Moustapha Diop, ñooñu nga xamante ni ay mag kuréel kat la ñoon, ñu mel ne sëñ Baye Cheikh Fall Xataaba ak ñoom Baye Dame Lo, ñooñu ñëpp maam am na ay ndaw yoo xam ne ñooñu kuréel da xamuñu leen. Loolu nag day jot pour ñu xam ko. Waaye itam bu ngeen ko bëggee xam, da ngeen di abonné si Jazboul.net, ndax moom moo lay xamal lépp loo xam woon si ko wàllum kuréel, moom moo la koy xamal. Wala itam nga jël numéro bi 77 108 47 14. Waaw, numéro baa ngi noonu, 77 108 47 14. Boo ko jëlee, incha Allah, lépp luy xam-xamu kuréel ak lépp luy xam-xamu xasida, incha Allah dana la ko digtal, leeral la ko ba mu leer, incha Allah, fii si Jazboul.net. Bu leen fàtte abonné.